Assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Min ngarti kadi. Loolu olof naan ñëwati nañ. Fu ñëw fii ci revue de presse bu nekk fii ci Parcelles Assainies unité 8 ci 221 TV. Karal sa ñaami affaire dafa doy waar ka. Bu la yaakaar ne am wëñ, ana ay wëñ de, mais danga koy ñeex ndànk-ndànk tom. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillah. Tey dañuy njëkk journal bi nga xam ne bii moo nekk unité 8 fii ci booru rond-point Case bi. Tey li mu bind dafa koy ci Serigne Mbaye Thiam lañ koy mbëri. Serigne Mbaye Thiam nee na, Serigne Mbaye Thiam nee na ñu ngi audité ndox mi. Yow, ñu ngi audité ndox mi, facture ndox bi àgg 600 000, 100 000, 200 000, 50 000. Ki daan jaay muy fay 1500 di fay 50 000, nga ne ñu ngi audité. Kanaa balaa ñoo audité mu dee. Ah, Serigne Mbaye, nga baal ma nag, journal bi moo ko wax bi nekk unité 8, man su ma yoon nekku ci. Léegi nag ñu toog foofu, Serigne Mbaye wax ci ba pare, ndox mi dafa kesew, dafa seer, ba pare ñuul. Xaw ma da ngay ataay sa ataay sa baraade bi, xaw ma waalo waalo, xaw ma xam naa da nga doon ataay, ndox mi tuuru ci biir bara ndox mi, xam naa mu ñëw fii nga duñ la wax dara sax. Waaye nag da ngay wàññi facture yi, dégg nga, nga naan dinañ audité. Suñu audité léegi, ñu audité ba pare, yow Serigne Mbaye Thiam, dama lay laaj, suñu audité ba pare léegi, fekk nit ñi fay nañ ba pare, léegi nan la ñuy def? Serigne Mbaye, loolu rek laa lay laaj. Sama xarit nga nag, yow suma booy nga, xam nga yow xamante nañ baax a baax, mais dafa am loo xam ne jekkul, jaaduwul. Wakal ak waa Sen'Eau ñu wax ndox mi. Ndox mi set na, seer na, salte na, seer na, kesaw na. Waaw, journal bi nag moo ko wax, man waxuma ko de, bu ma ci dugal daf ma jotti dog. Waaye Olof Njaay nee na ku wax waxul, ku jottali moo wax. Ay sama corokaane, waaye pit kolaat corokaan loolu. Ñu jóge foofu dem ba unité 29 ci journal bi li mu wax. Olof yi am ngeen problème, billaay olof am ngeen problème. Journal unité 29 bi nee na, bi nekk ci kaw nee na yokk nañ mburu mi. Olof yi am ngeen problème. Nee na kilo mburu 35 lañ koy jaayee léegi. Bi doon jar 30, nga bë ngay lijjanti 30 mu tële ticc. Tey 35 soo ko deful loolu lekk kilo mburu. Kon nag nañ dagg 5 dërëm yi sànni ko, kanaa nga joxe 30 donc ñu daggal la 5 dërëm. Léegi te mburu 5 dërëm amatul, man looloo ma ci jaakal. Léegi kon kay jarul woon ñu koy def 35, nañ bàyyi poids fi mu nekkoon rek, ñu def ko noonu, ñu koy jaay noonu, baadoo lay yëg seen bopp. Comme mburu mosul wàññeeku, day yokk rek. Metti na de. Te li gën a metti mooy boulangerie yi ñoo, boulanger yi gereew wuñu, transporteur boulanger yi ñoo gereew. Mooy ñi nga xam ne bii ñoom ñoo moom boulanger yi, ñoom ñoo gereew, ndax nee nañ farine dafa yokk. Bi farine yokkoo, ñun baadoo la ñoo koy fay, waaye man du ma ko fay. Dërëm laa leen dul fay. Man suma kaas fonde laay xëy naan, jog sumay doom kaas fonde, ku nekk naan. Kon kanaa noppalu ku naan consommé local tan. Bàyyi leen, yéen a ko def, yéen ñi jàpp di rang ci ay boulangerie. Su leen bàyyi leen léegi affaire problème bi jeex. Ah, am naa ci benn xarit nag, Modou Thiaw boulanger. Non, Modou Thiaw moom du yokk mburu, mais moom ndax ba faga daga lay ndékkee, moo ay waa këram. Séeréer boobu moom faga rek lay ndékkee, mook Serigne Abdallah Diouf. Serigne Abdallah Diouf bëgg mburu, nee na daa tax mu bëgg, moom moo ëpp problème ñëpp, ndax nee na dafa bëgg defar boulangerie ndax bëgg mburu, ndax maanaam bi muy génn àdduna ndeysaan Serigne Touba ko dénkoon mburu ma mu indaaleel ko. Kon nag mburu yokku na, ñoon séeréer yeeg olof yi am nañ problème, yërëm naa leen trop. Loolu nag journal bi nekk unité 29 moo ko wax. Ñi ngi ñëw fii ci unité 43 ci Parcelle, lépp ci Parcelle lañ koy waxe. Ah, problème am na nag. Kale yi Bambey lañu histoire, ñu posone kale boobu, astafurlah, mu lekk ceeb bu nëb bi. Dafa lekk ceeb bu lekk bu nëb, biir bi daw, mu décédé. Ña ngi koy keek Ndar, ña ngi koy keek Ndakaar, ña ngi koy keek Bambey, ña ngi koy keek Ngaay, université yi Ndakaar yëpp ñu ngi keek. Ngir Yàlla ak jëmi Rasulullaay, toog leen waxtaan ak kale yi, waxtaan leen, ndax li ko rey Yàllaay reye, dafa am fu mu ko jaare sabab bi. Léegi toog leen waxtaan ko, ke mënu leen ci dara. Ki dee dee na ba pare, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana firdawsi. Satisfaire leen kale yi, dem yéen indi étudiants yi, dimbal leen ngir Yàlla ngeen dal. Man dinaa ñëw waxtaan ak yéen. Su ko defee état yéen nga waxtaan, Macky Sall war nga ci waxtaan nag, parce que dégg naa démb ngay wax wax jooju ci journal bi de laa ko liire, su ma yoon nekku ci nag. Journal bi moo ko wax, nee na kale yi dañuy keek fële Saint-Louis ba taal fa ay pneu ci kaw tali bi, ah, ndax seen xarit bi dee ci lekk intoxique, intoxique ñaami. Man mi ànd ak luy wane intoxique, intoxique moom ban poson la boobu waroon nañ ko kool baax, waroon nañ ko génn Sénégal. Intoxique baaxul. Loolu lañ doon wax si journal unité kii bee ko doon wax, unité 40 bi.
Léegi nag ñi ngi ñëw fii ci journal bi nga xam ne bii moom mooy ci kaw nekk si diggante bi boobu. Ndeysaan, li mu wax nee na Macky Sall neen nañ bàyyi ay recrutement involontaire yi. Nee na ko amul diplôme yi buñ ko recruter yaa ma nekk yooyu la ñu war a bàyyi si entreprise yi. Macky Sall yéex nga torop, ñaari mandat lijjanti woo ko. Sama xarit nag, dama lay wax dëgg, ñaari mandat lijjanti woo ko boo ko nag. Journal bi nekk si diggante bi moo ko wax, ñaari mandat lijjanti woo ko, nga toog ba heure bi nga naan ko amul ay diplôme buñ ko recruter. Soo naree recruter ñu am diplôme ñëpp, kon kan moo ci kii? Da nga xam la nga war a lijjanti diplôme yi invalidable yooyu nga war a dindi. Ay lijjanti diplôme, man gis naa ku nekk université 3 ans, troisième année, mooy ñetteelu at ci olof, déggul français, déggul anglais, mënu ko sax làkk, mënul exprimer wu en français. Man maa gis léegi ñooñ suñ génnee ñu jur leen ay diplôme. Ku am 3 at université, ku la doxal diplôme bi nga yóbbu université? Nañ waxante dëgg. Ay bind yu ñaaw yoo xam ne comme ay tànk coxolaat, loolu dafa baax. En tant que étudiant da ngeen di rus, wala étudiant da ngay rus sax. Ah, ñun ñi nga xam ne ñoo yab param primaire sax, ñun ñoo leen gën a aay, ñun ñoo gën a mën a exprimer, parce que làkk français comme je le voudrais, quand je le voudrais et heure vous le voudrez, je le fais, parce que j'exprime bien. Maa leen gën sax dégg français ñooñu. Xam nga léegi Macky Sall nga ne léegi da ngay jël lu bind sax mu ne yaa ma nekk la ñuy bañati, léegi dootuñu jël yaa ma nekk, lijjanti sa poste boobu, dégg nga. Ay kay journal bee ko wax nag, man waxuma ko. Yow Macky Sall, gis nga dama lay wax lu leer. Waaw, ñuy wëlbatiku nag dem ci beneen journal bi nga xam ne bi moo génnoon fan yële passé, mooy boobu nga xam ne dañ ko denc si koñ bi, koñu Kara lañ ko denc foofu. Waaw, léegi nee na transporteur lan lañ juree, lan lañ jël seen kii, lan lañ juboo seen grève bi transporteur yi. Léegi loolu la ñuy lijjanti, lan la transporteur yi jul seen grève bi. Transporteur, ngir Yàlla, samay karit ngeen, waaye dafa am loo xam ne bii nag journal bee ko wax de, mais dama ci jaaraat ndax ku wax waxul ku jot lee wax. Ma jaaraat bi ma jaaraatee, nee nañ policiers ak gendarme dañoo bëri si tëli bi, ku amul infraction kenn du la jàpp. Ngeen baal ma nag, ku amul infraction kenn du la jàpp. Xam nga li ma wax, réglementé leen, suñ la jàppee nga am pièce complet, lépp complet, suñ la jàppee nga takka fa ba syndicaliste ñëw. Waaye nag syndicaliste yi dam leen waxal leen de. Gis nga Alassane Ndoye moomu keroog day bañ Macky Sall gis ko, gis naa ko muy génn si télé di nëbb kanam gi, jël ay caméra di ko de ay micro naan ko nii si kanam gi. Alassane Ndoye, affaire nëbbutu yooyu pour lan la? Yow yaa jiite syndicaliste, yaa góor xum, ah su ngeen kaasee kay nit ñi tekke, bul nëbbatu. Ah, góoru xumma, man góoru xumma xaw ma apparenté la, moom day kaas, xaw ma apparenté la, xaw ma chauffeur la, xaw ma transporteur la, xaw ma coxeur la. Est-ce que góoru kumba yow doo coxeur? Damay laajte rek, journal dafa bind, mais dama lay laaj yow góor kumba en tant que sama karit, ngay suma karit, ngay laayan may laayan, ngay suma karit, ñu xamante bu baax a baax. Dama lay laaj quoi, est-ce que yow doo coxeur? Après nga tontu ma, dégg nga. Sama numéro mooy boobu ma la envoyé woon bërki dem, dégg nga góor kumba. Journal bee ko wax. Beneen journal bi génn si lu am importance. Sénégal day dem Coupe d'Afrique mois de janvier. Journal bee ko bind de. Sénégal amul fédération football te war a dem Coupe d'Afrique. Suñ jëlul ñu ne Aliou Cissé kamul dara, wala joueurs yi dañ ñoo yeb, suñ ni ñuy footballé fële ak ni ñuy footballé fii bokkul. Ñoom ñëpp campagne nañ. Augustin Senghor campagne na, Ablaye Sow campagne na, keneen ka ca topp campagne na, ka ca toppaat campagne na, ka ca toppaat campagne na. Kon nañ ma jox fédération football, man mi dul politique. Su ngeen jëlul Coupe d'Afrique dañ leen di rey bay ba ngeen def ko seen bopp ba ñu ci dara. Yéen fédération da ngeen ñoo yàpp foofu moom. Man maay kaas samay droit, parce que mënuñu fi nekk di yuuku, di yuuku, di yuuku, di yuuku chaque match ñu def suñu kaalis bu dul jeeg. Ah, ngeen ñuy fontoo, du bu leen ma fontoo, danaa leen wax bay boo ngeen porte ma plainte, ngeen tëj ma, lu leen nekk ngeen def ko, def leen lu leen nekk. Xam nga fédération football di waajal Coupe d'Afrique, même pas un mois, amul sax un mois desu, ngeen dem politique bàyyi suñ fédération tey waajal Coupe d'Afrique. Yaa ngi am problème. Ah, Ismaïla Sarr dafa blessé, lijjanti woo loolu, waxoo sénégalais lu leer ndax blessure am dina ñëwaat. Krépin Diatta daa blessé. Ah, sa benn défenseur ba nga am, Kalidou, daa blessé, lijjanti wu leen loolu, wax ñu lu leer. Ngeen bàyyi ñoog Cheikh Seck. Cheikh Seck di dem seeti fa ñuy hôtel yu ñuy war a fanaane lay wut, te Cheikh Seck hôtel yi nga jël baaxul, hôtel yooyu arrangé wuñu ñun équipe nationale, arrangé wu leen. Dégg nga, dama lay wax lu leer nag, xam nga baag li ma la wax. Lijjanti sa président boobu ak sa vice président ak sa beneen vice président ak sa secrétaire général ñi nga xam ne dañuy campagne pour nekk maire. Loolu laa amoon lu ma leen di wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Parcelles Assainies unité 8, fii si immeuble sëñ Modou Kara, maa ko tudd man ak galaaj so.